Asalaamaaleykum yéen samay mbokki bopp, man Mbaye Sy Ndiaye bu El Hadji Malick Ndiaye bu Maam Yusufa Ndiaye maay am mbégte di dellu si yëkkati nuyoo tekk ci loxo président suñu Papa Mortala Ndiaye, mu jottali ñu ko mboolem ay magam, jottali ñu ko mboolem ay rakam, rawatina soppeem di suñu soppe Pape Maodo Socé Ndiaye, waaye mu jottali ñu ko mboolem ñi far ba jabootee. Ñu fas yéene dellu si ak yéen rek ci seen chronique santé, gannaaw bi nga xamee ne àllarba bi weesu waxtaanee woon nañ lii di cholestérol. Incha Allah ñu fas yéene see xuus. Ñi ngi toll woon ci li nga xam ne moo di analyse bi ngay def ngir xam sa cholestérol nu mu toll. Ñu jàppoon ne lii nga xam ne ñu ngi koy tuddee cholestérol total, te muy cholestérol bi nga xam ne lii di res bi mi ngi koy defar ak bi nga xam ne mi ngi jógee ci lekk gi nit gi lekk. Suñ boolee loolu lépp dañ ne ci yaramu doomu aadama, litre deret bu nekk la ca nekk war naa yées lii di 2 gramme. Léegi nag su dee ne loolu di 2 gramme dafa yéeg ba dem ci 2 gramme ak genn wàll, dañ koy tuddee lu acceptable, maanaam lu yaram wi mën a dékku. Waaye nan xam ne nag dékku bi it foofu la yem. Ba saa boo xamee ne nii mi ngi jéggi lii di 2,50 grammes par litre, maanaam litre boo jël 2 gramme ak genn wàll, su demee ba di ko jéggi rek dañuy wax ne cholestérol bi kat jóg na. Xam ngeen ne neewoon nañ leen ne cholestérol moom xeetu graisse la, te su boobaa li nga xam ne mooy li ëpp, ndax it bu dee ne dafa yem rek am na lu mu liggéey ci yaram doomu aadama, gisoon nañ ko, waaye li ëpp li nag moom dafay daal di ñëw tafu ci buum yi nga xam ne ci lay deret ji daw, ñu di ko wax artère. Su boobaa bu tafoo rek dañu xam ne yaatuwaayu buum gi dafay wàññeeku, te loolu gis nañ ne mën na jur lii ñuy wax tension buy jóg. Waaye it mën na dem sax ba fatt lii nga xam ne moo di buum googu, te bu ko fattee rawatina li ñuy wax artère coronaire, muy buum gi nga xam ne mooy war a ñëw arrosé lii di xolu doomu aadama. Loolu xam nga ne su fattee wala it yaatuwaay bu wàññeeku, su boobaa xol bi ni mu war a jotee deret ji du ko jot, maanaam niñ ko war a arrosé du tooy. Loolu nag mooy indi conséquences cardiaques yi, maanaam feebaru xol yi nga xam ne wax dëgg cholestérol dina ko waral. Mu tolloog laaj bi nga xam ne suñu jigéen bi di Maam Khoudia laajoon na ko. Ñu xam ne it wax dëgg Yàlla gis nañ ne cholestérol bu jóg bokk na ci ëpp yi ñuy joxe feebar bi nga xam ne ñi ngi koy wax maladie coronarienne, maanaam buum yi nga xam ne ñoo war a arrosé li nga xam ne moo di xol bi, feebar yi nga xam ne dana ko joxe, gis nañ ne daal cholestérol buy jóg moom ca yee ca jiitu la. Waaye ñu boole ci it lii nga xam ne moo di tension buy jóg, te ñaari wax naa leen ne am na relation, waaye ñu boole ci tuxit. Daanaka ñett yi daal buñ leen jëlee, feebar boobu nga xam ne ñaara mën nañ ko tuddee feebaru cardiaque, ñoom bokk nañ ci li ëpp li koy joxe. Kon ñu war cee déggee ne tux moom ku koy def war nga ko bàyyi, waaye it war nañu di contrôler sunu tension ba jamono boo xamee ne ni jóg na it, ñu gis waa kër docteur ñu wax ñu matuwaay yéen ca war a mën a jël. War nañ it di faral di defar analyse ba nga xam ne li nga xam ne suñu cholestérol la, bu dee dafa nar a jéggi dayoo it kër docteur def ca la nga xam ne moom lañ ca war a def. Gis nañ nag bu cholestérol bi jógee dina am ay màndarga ci nit ki, dënn bi dafay metti lool, waaye dañu gis it mën na dem bay def ay crise cardiaque, maanaam di crise. Mën nañu dem it ba mu am li ñu tuddee AVC, mu di accident vasculaire cérébral. Loolu moom incha Allah dinañ ci ñëw xamale ko ak nit ñi, waaye daal ngeen jàpp ne deret ji ni mu dawee ci yaram yépp noonu lay dawee ci li nga xam ne moo di bopp nit. Te it foofu bu demee fa deret ji di mujj nu tuddee ko capillaire, mu di ay buum yu ndaw, mën na dem ba jafe-jafe am foofu, maanaam buum yooyu toj, wala it Li nga xam ne moo di oxygène bi na war a egsee ci bopp bi egsiwut. Su boobaa lu mel noonu la ñuy wax accident vasculaire cérébral. Nit ki nga xam ne cholestérol jóg na it, mën na dem ba yëg ay métit ci suuf tànkam, fi ñuy wax mollet bi. Waaw, foofu it mën na dem ba di fi yëg ay métit. Waaye comme ni ñu ko waxee woon it, tension mën na jóg. Waaye nag li ci garaaw moo di ne léeg-léeg cholestérol bi dana jóg te du am benn signe boo xam ne nii dana màndargaal loolu. Maanaam su boobaa nit ki mën na bañ yëg dara. Loolu it mën na indi jafe-jafe. Ba tax na daal ñuy ñëwaat ci wàllu analyse bi, léeg-léeg nit ki war na dem, même bu ko dara méttiwut, mu xool yaramam. Su boobaa ci laaj yi nga xam ne kër docteur ñoo ngi koy laaj, mën nañ ko orienté ba mu def analyse bi nga xam ne moo di xool cholestérol am fu mu toll. Su boobaa nag maanaam daf koy def à jeun, maanaam du ndékki suy ñëw. Waaw, léegi naka lañ koy fajee, wala sax ñu ne yan matuwaay lañ mën a jël ba nga xam ne lii danañ ci mucc? Liñ ci njëkk wax rek moo di ne wàllu lekk gi ñu xool ko ba mel na mu war a mel, rawatina lépp luy xeetu graisse, ñu koy wax graisse saturée, duñ ci sori. Maanaam daal lépp lu niin ci gàttal rek pour suñu mbokk yi ñuy déglu, ñu wàññi ko. Lépp loo xam ni dañ ko wax comme jamono ba weesu laajoon nañ fi wàllu nen, ba ma xamal leen ne nen li nga xam ne moo di jaune d'œuf bi, mu di lu mboq li, boo koy lekk lu bari, wax dëgg mën a yéegal sa cholestérol. Su boobaa it yu mel noonu rek ñu bàyyi ci xel, di ñaaxaat nit ñi, di leen soññaat, wax dëgg Yàlla, ñuy jëfandikoo lii nga xam ne ñu ngi koy wax ay légumes, waaye di jëfandikoo lii nga xam ne ñu ngi koy wax ay fruits. Légumes yi nag duma taay di ko wax ñaara, moom niñ koy toggee, wax dëgg Yàlla, day dem ba nga xam ne la ca waroon a jariñ sax, tàngoor wi dana dem ba yóbbu ko. Kon daal yi ku ko mën a lekk noonu cru, wax dëgg mooy li gën. Fruits yi it defe naa ne waxtaanoon nañ ci jamono biñ ko war a lekk. Ñi ñaaxaat nit ñi it yenn xeetu yaram yi ya rawatina yi nga xam ne nit ki da koy sabablu am yu muy jël, su boobaa it yooyu it ñu moytu ko bu baax. Tux moom dañuy wax rek ku ko doon def na ko bàyyi, mook naan sàngara, ndax feebar yi ñu fi jot a gis yëpp, yi ci ëpp gis na ne loolu moom sabab lay doon. Su boobaa it am na fu ñuy toll, wax dëgg Yàlla, am na kër docteur yenn xeetu garab yoo xam ne nii dana la ko jox, rawatina bu nit ki demee ba nga xam ne gis nañ ne lii di feebaru xol, cholestérol bu jóg bi dem na ba indi ko. Loolu daal lañ leen doon tënkal tey ci wàllu cholestérol. Di leen sant, di leen gërëm, naan leen asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.